Laaj bi gën a simple. Maanaam tey ki dëddu àdduna, ndax su maanaam bés bi mu dëddoo àdduna, at moom bu amee benn at nga wàccal ko kaamil, dafa dagan wala daganul? Muy benn laaj.
Daganul.
Daganul.
Déedéet.
Léegi beneen laaj bi mooy ki nga xamee dafa génn àdduna, bët bu set nga ñaanal ko, dagan na wala daganul?
Daganul.
Li ma wax mu leer mooy kii jullit ak ku dul jullit ñoo ci bokk yem. Ku ci dee ku ne say jëf dog na. Kii jullit ak ku dul jullit ñoo ci bokk yem. Ku ci dee ay jëfam dog na. Lañ leen daan gëmloo ci loolu ba tax ngeen organiser ay ñaanu 3 fan, ñaanu 8 fan, ñaanu 40 fan, ay nuñ koy waxee, ay xam nuñ koy ay ñaan annuel yooyu ñuy def noonu, lañ leen gëmloo woon moo ko jur. Amul njëriñ. Nit ki su deewee ay jëfam dog na. La mu jiital képp mooy li koy jëriñ, ndax loolu lañ koy bindal. Yàlla moo ne inna nahnu nuxyil mawta wa naktubu ma xaddamu wa athaarahum wa kulla shay'in ahsaynaahu fi imaamin mubin. Yàlla mu ne ñun ñooy dundal ku dee, te danañu bind la mu jiital ak i jeexitalam. Nit ki la mu jiital lañ koy bindal ak i jeexitalam. Liñ la jëfal sa ginnaaw kenn du la ko bindal. Ay damay ajali sama yaay, dama koy julli la, amul njëriñ, wérul. Nit dee ñu naan ay nañ koy ñaanal, nañ ko fidaa oog, nañ ko nàngam, yóbbu ko fenn. Doo leen fekk fenn fu Yàlla jàngale yooyu. Fidaa mooy comme jotu, déedéet. Nit ki yow yaay jëf loo xam ne moo lay musal ëllëg. Yàlla li mu wax loolu da ko wax ay yooni yooni yoon ci alquran. Indi nañ ci ay exemple lu mel ni wa an laysa lil insaani illa ma saa wa anna sa'yahu sawfa yura thumma yujzaahul jazaa al awfa wa anna ila rabbika al muntaha. Su ngeen demee ci kullu nafsin yi nekk ci alquran, Yàlla wax na ay yoon kullu nafsin bi ma kasabat rahina al yawma tujza kullu nafsin bi ma kasabat la zulma al yawma inna Allaha sarihul xisaab. Yawma tajidu kullu nafsin ma amilat min xayrin muxdaran wa ma amilat min suu'in tawaddu law anna baynaha wa baynahu amadan baida, ba fa aaya booba yem. Wattaqu yawman turjacuuna fiihi ila allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamuun. Yépp ay aaya te lenn rek la ci nag. Wa wuffiyat kullu nafsin ma amilat wa huwa aalamu bima yafaaluun. Nga xam ne nit ki ëllëg li mu jëf lañ koy fay. Dem àjjana sax say jëfa la fay yóbbu. Gis naa ñoo naan déet, comme li ñuy wax naan ay yërëm. Maa leen Yàlla ki mu yërëm mooy ki mu gindi. Loolu am na vidéo bu nekk ci chaîne bi, ci loolu lay wax. Soo demee ci alxuraan di ngeen fekk Yàlla di wax loolu: udxulul jannata bima kuntum taamaluun. Tàbbi leen àjjana ci li nga xam ne moom ngeen nekkoon di ko jëf. Lu leer la, ay wax yu leer yoo xam ne alxuraan la. Yow yaay dem gisal ko sa bopp, xamal ko sa bopp. Du ay mbiru werante, ñun taluñu werante. Lépp lu ñuy wax preuve bi la ñuy indi teg ko bu nekk lu leer. Kon kii jullit ak ku dul jullit ñoo ci bokk yem. Ba ngay dund loo mën a jëf ci lu baax jëf ko, ndax loolu képp lay jëriñ. Nekkul li ngay defal ginnaaw gi, nekkul li ngay fàggul ginnaaw gi. Li nga fàggu, li nga jëf, loolu moo lay jëriñ ëllëg. Loolu la Yàlla jàngale, mu nekk lu leer. Dafa bëri yu ñu jàngaloon yoo xam ne nekkul ay mbir yu sax nit ñi dem ba ancré wu ci. Te soo demee ci téereb Yàlla, Yàlla ngay gis ne contraire bi lay jàngale. Damay wax ne ci wàllu dee, gis nga Yàlla lim ciy jàngale, nit ñi suñ ko bàyyi woon xel, xelaat ci, maanaam seen dundin dana soppeeku, seen jëfin dana soppeeku, seen waxin dana soppeeku. Su la leeree na yow benn dund nga am, te dund googu xamoo kañ lay yem, xamoo fan lay yem. Yàlla mu ne yow lañ lay, yow li nga xam ne moom lañ lay bindal mooy li nga jiital ak jeexitalam. Yow su boobaa di nga xam ne kon yow kat sa dund Yàlla dalaa responsabiliser. Li ngay jëfal sa bopp mooy li lay jëriñ. Kon su boobaa yow di nga fexe ba benn jot gi doo ko am. Doo am jotu nekk ci loo xam ne amul la benn njëriñ. Doo am jotu di wax loo xam ne amul la benn njëriñ. Doo am jotu di dem foo xam ne amul la benn njëriñ. Da ngay fexe ba yow sa dund gi da nga koy optimiser, optimisation boo xam ne Lenn lu ci ne la nga ca war a def nga cay def, doo ca ëppal, doo ca yéesal, te it di nga bàyyi xel te fonk lool di jiital dara te jëmm Yàlla ji tax ngir ëllëg. Yàlla lii lay jàngale. Mais li ñuy jàngale day mel ni nit ki mën na am temps noppalu, nekk ci lu ko neex, su deewee ñu koy ñaanal, loolu mel ni day renflouer la nga xam ne moom la doon jëf ci dundam. Loolu du njàngalem Yàlla de. Yàlla suy wax ci Alxuraan lan lay wax? Inna alladina amanu wa amilu saalihaat. Loolu rek ba tey beneen misaal la ci. Mun a kaanat lahum jannatul firdawsi nuzula. Gaa yi nga xam ne dañoo gëm Yàlla tey jëf lu baax. Gaa yi gëm Yàlla tey jëf lu baax. Nga xam ne yow yaay gëm tey jëf. Yàlla waxul gaa yi gëm Yàlla te ñu leeni jëfal. Te ñu leeni jëfal. Loolu amul fenn ci Alxuraan, kenn du ko fekk. Gaa yi gëm Yàlla tey jëf lu baax. Damay wax ne islaam du sentiment, du aada, du nostalgie. Islam du sentiment, du aada, du nostalgie. Diine Yàlla logique la. Diine Yàlla ay preuve la. Lépp lu ci waay di wax na indi preuve yi teg ko. Nit ki lu la leer ne mën ngaa dund ba dee doo ko amal preuve. Suñ la ko gëmloo woon it nga gëm ko ci gëmin wa gën a sax. Soo demee ba gis lu ko weddi tam bàyyi ko ci Yàlla, na la leer na la Yàlla wax mooy li wér. Ndax su fekkee ne nit day ñëw wax li Yàlla wax, nga naan ah kon kii, nit ñi ñëw naan kon maanaam diw kon dafa weddi, kon wax naa kon kii dafa weddi diw wa dafa weddi diw. Waxtu wi ngay wax ne kii dafa weddi diw, dafa weddi diw, yëgal na yow yaa ngi weddi Yàlla. Man nag weddi diw dëggal Yàlla, man ci loolu lay dox. Lépp lu Yàlla wax dëgg la. Képp ku wax li Yàlla wax, li nga wax dëgg la. Képp ku wax lu wuuteeg li Yàlla wax, li nga wax du dëgg. Mbir moom foofu rek la nekk. Li Yàlla jàngale mooy dëgg, téereb Yàlla mooy téereb dëgg gi. Kon lépp lu waay di wax na ko delloo ci li Yàlla waxal boppam. Ku wax li Yàlla wax doo juum, ku saxal li Yàlla waxul ci njuumte ngay sax. Kon dëgg-dëgg mbir yi foofu la nekk. Diine nekkul lu ñuy natt ci nit, lu ñuy natt ci waxu Yàlla la. Kon dëgg-dëgg mbir yooyu noonu rek la demee. Macha Allah, ñoo ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp. Jërë ngeen jëf, wasalaamaaleykum.